Def la neex. Ñaari parti yi, maanaam Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu fekkee ni seeni avocat dañoo ñëw laaj ni nañ ko dàq, ndax ku ne da ngay joxe seen raison, foofu juge mooy apprécier. Bu ko neexoon mu ne non, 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 il n'y a pas de renvoi, tout de suite on y va dans le fond.
D'accord. Barth dinaa wuyu ji mois de mars su ma doonee maire.
Waaw, déjà moi je pense que Barth, li ñu war a njëkk a jàpp mooy du ma wuy ji le 1er décembre. Ba yàgg mu ne dinaa wuy ji le 1er décembre. Loolu d'abord il faut ñu saluer ko. Parce que bu ñu fàtte ni keroog daf ne woon dinaa dem, nañ ma gunge, te bu ma demee dinañ ma àtte par force, ndax man kenn du ma këyitloo.
Baat ci kaw état dafa am lu ñuy wooyee assurance, mooy agence judiciaire.
Loolu la waxoon. Finalement gis nañ ni mu mujjee keroog. Mu am ay jiixi jaaxa ci dëkk bi, vraiment tension bi jóg ak yu demee noonu. Bi mu fa jógee mu ne du ma dem le 1er décembre. Mais le lendemain dafa dem si benn émission, non, le jour même. Ci ngoon si. Bi mu demee ak jàkkaarloog suñu naataango Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne xaw ko poser ay questions ci doxalinam ak nagam, mu ne bon, bu fekkee ni comme ay mbirum fitna la, dinaa dem. Mais loolu, il faut ñu saluer ko. Il faut aussi ñu saluer le fait que tey Barthélémy Dias, le 1er décembre, mu décider taal otom, ànd ak ñi mu war a àndal ñu néew, dem wuy ji tribunal. Dañ koy rafetlu.
Dañ ko war a rafetlu.
En tout cas man personnellement dama koy rafetlu. Xam nga lu tax? Xam nga tey déjà Yàlla mooy dogal, mais xam nga dëkk bi tey dafa xat. Ndax gars yi dañ grève.
Dañuy grève, ouais.
Transport en commun am. Taxi yaay ak ñooñu ñëpp daanaka kenn dawul.
Taxaw Nañ, ouais.
Ci jamono ju mel noonu, bu fekkoon dafa woote waat ne tey finalement dinaa dem, mais na gars yi ñëw ànd ak man. Lu mu bon bon bon, ay partisans am dina ànd ak moom. Même bu fekkee ni yeneen Sénégalais yi xëy na am na si ñoo bari ñoo xamante ne xëy na dañuy dem doxi seen i soxla. Mais imagine nga stress boobu ak dàqante beeg dóor ay lacrymogène, jàpp fii, jàppal fële, taal ñaari pneu, ñetti pneu, jaru ko. Ça allait créer encore une tension supplémentaire.
Ah, yaa ngi wax ne dañ ko war a saluer. Mais kan moo ci jiitu, kan moo ci jiitu ci saluer lu mel noonu?
Donc loolu man Non.
En dehors de way.
Non, ñun ñëpp.
Parce que ñëpp dafa mel ni am na beneen camp bu ci nopp ci li ñuy faral di wax souvent.
Xam nga J'ai pas bien compris.
Mooy le 10 novembre bi mu ne damay dem.
Waaw.
Am na ñu defoon conférence de presse di wax trouble ak nangam nangam, tey dem na te loolu yëpp amul, dégguñu leen. Moo tax bi ma wax ne dañ ko war a saluer, ma ne est-ce que ñoom it jiituwuñ ci?
Waaw, mën na nekk, mais xam nga man sax souvent ñoom woy politique yi seen biir nañuy doxalante, man souvent du ma si sax bëgg di àddu.
Le camp d'en face, oui.
Man li may jàpp mooy man tey le citoyen, le résident ki dëkk Dakar, di fi daan dooleem, di fi liggéey, tey gis na ni dëkk bi tekkaaral na, te jàpp naa ne tekkaaral boobu mu ngi jógee ci déjà volonté Barthélémy Dias respecter institution judiciaire, dem wuy ji ci benn procès boo xamante ne appel la, bañ fi nekk di yee xët-xët ak fitna. Barthélémy Dias homme politique la tamit. Bu fekkee homme politique boo xamante ne ñëpp dañ ko xamee tàng tàng jër, dem na ba commencé jël posture yu mel ni man, moi je pense que ñun ñëpp citoyens yi dañ ko war a saluer. Loolu nag c'est nonobstant est-ce que moom ngay faral, moom faraloo ko, moom ngay voter, voteloo ko, et cetera, loolu leneen la, mais au moins da nga ko war a saluer.
Ak leneen mooy kàddu yi Gaston yëkkati jëmale ci moom, daanaka dégguñu ko ci. Loolu aussi noo ko jàngatee?
Dégg Dégg guñ ko ci.
Ak tamit wala boog déggaguñu ko ci.
Bon, j'imagine que bu ci bëggoon wax dina ci wax, ndax tey quand même def na réaction après le renvoi du procès. Donc c'était une occasion pour moom xëy na mu dellu si. Bon, pour le moment déggaguñu ko. Mais je pense que jaru ko.
Ak Gaston mi jéggalu wala?
Waaw, jaru ko parce que kàddu yooyu dafa ñaaw, te am na loo xamante ni buñ ko tegee ci sa der, ñi ngi ko bokkal ñëpp jóg ñaawlu ko, ak ñi faral yow ak ñi ñàkk faral yow ñëpp jóg ñaawlu ko. Xëy na sax boo ci àddoo da ngay yokk ci xaru mi karaw rek, wala nga jël dem tiim géej di fa sotti xorom. Donc je pense que déjà foofu mën nañu ko, mais également c'est peut-être mu ngi traduit benn maturité. Benn maturité, parce que xam nga nag affaire yi ay posture la tamit. Ñoom waa booy politiciens xam nañ li may wax. Bu fekkee ni da ngay dafa am looy sàkku, am ñoo xam dañ laa bëgg te Yàlla tax, am ñoo xam dañ laa bëgg ndax gëm sa projet, am na it ñoo xamante ne xëy na dinañ la bëgg ndax posture yi ngay jël. Donc xëy na ci moom ci cadre boobu la ko defee, mais dans tous les cas le fait que mu def ko rek déjà, bañ a tontu, bañ a topp, parce que Barthélémy Dias moom genre Bamba Kassé ñooy xaw a yem rek de, làmmiñam dammul ci posam. Waaw, ku ko wokk souvent da lay xuri. Bon, ñu rafetlu tamit Maturité ak sens de responsabilité bi Gaston def, parce que moom mooy ndey mbi gi ak nu mu ko mën a jéem a expliquer. Nee na moom waxewu ko woon noonu, li mu doon wax rek mooy bon, réew mi kenn waru ko taal, c'est pas parce que jàng sant nangam ak nangam. Ak nu mu ko mënta waxee, waxin wi, déggin wi, ñun ñëpp ñoo ci bokkoon yem, déggin wu ñaaw nañ ko déggee. Donc bu demee mag mu toll ni moom dem reconnaître tooram, dem fa ma ko waxee woon, waxewaat fa ne tàgg ne mu ngi jégalu, je pense que loolu tamit maturité la te dañ ko war a saluer. Mais attention, li ñuy xaar également mooy média bi.
Ah oui, parce que bëggoon naa ñëw ci loolu la ñu soxla ci deuxième partie bi. May fàttali ne ñuy bàyyi xel ne ñu ngi ak Bamba Kassé mi nga xam te ne moo jiite SYNPICS, ànd ak moom ci actualité yi nga xam te ne ci la ñu nekk, jàngat ko moom. Léegi-léegi ñu song ñaareelu pàcc seen émission.